Ñu ngi toog ak ki nga xamante ne ni moo di Tafa Gueye 2, moom tamit ñu daal di koy ràññee lool ci wàllu làmb. Tey ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo di ki nga xam ne moo di Mame Gor Ndiaye, moom tamit dañ ko koy jaale, bàyyi ko mu joxe ay kàddu yu seede ci moom. Tafa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay jaar di sa wàccuwaay, di am mbégte ak fierté ak kontaante. Tey nag dañoo am naxar, dañoo am naxar parce que sunu père, sunu maam, sunu lépp moo génn àdduna. Parce que bu dara sunu xarit la. Man ak Papa Ndoy mi, des fois bu ñuy bàkk moo ñu jox notes yi ñu war a bàkkee. Xam moo ñu jox notes yi, que moo ñu jox loo xamante ni que bu ñuy dugg ci làmb am na yoo xam ne moo ñu koy jox. Parce que ñun maam góor gi suñu lépp la woon. Assane Ndiaye, xam nga, ak Ndeye Mour Ndiaye, Farba, Issa, ñoom xale yi su kër gi xamante ne ñun, parce que ñun fi lañ màggee, fi lañ yaroo, fi mooy suñu lépp. Xam nga, tey bu ñu yëgee ne maam góor gi dafa làqu, ñun dañuy bàyyi suñu lépp ñëw, parce que suñu papa la. Bon, suñu nijaay la, suñu lépp la daal, suñu lépp la daal. Moo naqari mu naqar laa tey.
D'accord, comme ni nga ko waxee, seen papa la, seen nijaay la, waaye nekkoon koo xamante ni aussi daf leen a jàppale ci li nga xam ne moo di ci làmb ji. Tey gannaaw ba ñu la ko jaalee, lan nga mën a seede ci ki nga xam ne tey moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Li may seede si moom mooy baax, xam teraanga, ndax moom lu mu yor ñoo ko moom. Ay jamono seet naa ba ma nekkee mbër mu ndaw lay fàttaliku, soo ma saan entraîné ba ñëw, dama ñëw ne ko amul lu ma reeree. Ki toog nii mooy doomu père Boy Naar Fall. Père Boy Naar Fall ak maam góor gi ay xarit lañu, dañu ànd. Parce que kii kenn mënu ko gis, kii man rek ma may ànd ak moom. Parce que boo ne Fass na maam góor gi, père Boy Naar Fall, Mbaye Guèye, kii mooy doomu père Boy Naar Fall, sama xarit la. Kii ñëw dëkk fi mu nekk, maag moom fa dëkk. Kon xam nga ñu ba tey làmb la ñuy dund. Kon defal na ma teraanga mu ne jàppale moom ne mosuma may benn sengoor. Sengoor boobu ba tey mi ngi ak man. Sengoor boobu li mu def ci moom, li mu def ci man, gëm naa ne beneen sengoor dootuma ko def. Am na ñaan ba ma dem Tambacounda, ñëw naa fi, wax naa ko, mu am yi ma wax, ma dem def ko mu réussir. Mooy ba léegi Malal Ndiaye ñëw naa fi wax ko, mu wax ko Ndiame Sarr, combat yu bëri daal dama ñëw wax ko, mu am lu ma ci wax. Ndax moom dafa xam làmb ba da koy liir, dafa xam bis, xam mbooloo, xam àdduna, xam lu muy wax doomu aadama yi. Kon kii yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, tabal ko jënd fi daw si. Ay doomam laay ñaanal, yàlla na leen yërëm, bàyyi leen fi ñu liggéey comme ni maam gi doon liggéeyee. Te ñu baax lañ daal, laal mën a fa ñu baax lañ ñun.
Wala qualité yi tey boo ñu ko doon wax ci Mame Gor Ndiaye, yan?
Bu ma ñëwoon toog dara ma Tafa Gueye, ma ne ko waaw, mu ne ma ndax est-ce que xam nga ne dara? Ma ne waaw. Mu ne ma gore xam nga fu mu nekk? Ma ne ko waaw, gore ngi fi. Mu ne ma ci nit la gën a jekk gore. Ma ne ko, mu ne ma ci nit la gën a jekk. Mu ne ma ndax xam nga ngor? Ma ne ko ngor des fois ñu dem fa jël gaal dem kii. Mu ne ma ngor nag dafa jekk ci nit. Da nga wax yooyu ndax xam nga xaar Yàlla, soo fa xaaree Yàlla ñëwul, nga dem jàmm gën fa la jàmm gënee. Bu jàmm mënul am foofu, nga dem sant Yàlla tëngéej. Kon wax yooyu, genre kàddu yooyu doo ko dégg ci doomu aadama. Waaw, ñun xam-xam la ñuy jox, xam-xam la ñuy jox, muy culture culturelle bi bu ñu bàyyil. Tey am na ñu metti, am na ñu mag yu bëri yoo xam ne yóbbaale na ko te waroon nañu ko jox. Waaw, di ko ñaanal daal jàmmam daal, man jàmmam laa ko ñaanal. Di wax benn wax rek, gis nga mbër dafa métti. Mbër boo jëmee mag ñëpp dañuy dellu gannaaw. Boo jëmee mag làmb nga jëm nekk mbër ba war a nekk fi nga war a bàyyi làmb, ñu bëri dañ dem bàyyi la.
Maanaam da ngay wéet.
Da ngay wéet, da ngay wéet. Te kii war woon kii mooy l'enfant chéri de Dakar. Mame Gorgui, c'est l'enfant chéri de Dakar. Fii li mu def ci làmb fii amul mbindee bu ko def, mbindee bu ko def ci làmb amul, mbindee bu ko def ci làmb, ndax dafa def làmb, wax làmb, andil Fass loo xamante ni nit musu ko andil Fass. Mame Gorgui Ndiaye ba bu ko neexee da koy bàkk sax. Mame Gorgui Ndiaye surtout mbërëm jéen da ko doon bàkk. Nee na bu jeeg bay taal malal ba sa toog sàngi yëgale ma tex tex ree bëgg ay jabaram wala loolu. Nee na Ndey Fall ak Penda Fall koo ci ne moo baax, kooku mooy kala neex yow. Ndey Fall ak Penda Fall koo ne moo baax, kooku mooy kala neex. Wante ñoom ñaar ñëpp yoru baax la la wax. Ndey Fall lañ ko jox mu gaañ, ñu jox ko Penda Fall. Mu ne boo demee Fass bi tàng nga fay baax, mu nekk fii bi aaw bur këram bu dem ba ba ngay baax. Kon i ay waxam ay kàddoom dañ ko waroon exploité. VSN moo ko xam, Pape Mbaye Gueye Faye, ñu ko ñaan Yàlla xare ko àjjana. Xam nga àdduna mbër ba may génn nii indo Jëkkër ji moo ba ma ne ko Mame Gorgui dafa gaañu, dafa dugg ci armoire bi, jabaru Indo génnee lii jox ma ko, na ma ndax paa yooyu dañu dund Mame Gorgui Ndiaye. Te instant bi mi ngi dem, mi ngi voyage nii, na ma comme man mënu maa dem ci màgg solo lii dem ci dëj ba dafa rafet. Indo mën naa la dëkk ñu bokk sax mbaaw mu nekkoon xale màgg. Feebar bi yëg naa ko chaque jour, maa ngi fi chaque jour, damay dem nekk si koñ bi, yëg naa ko des fois ma jaar fi, mais du ma xamee yenn xamee yi sama yam day daw, mais dama wax kenn, damay noppi rek jaar sama ñaambur. Su ma ñëwee ne ko sama avance ak yow laa bëgg, sama combat ak yow laa bëgg, mu ne ma sama benn tànk bi xajoo ci, ndax li ko dalee doj bi ci ngor ba kare nga yegg pamba ndar ndar li ci xaw ci làmb ëpp ma. Moustapha Guèye maa man ñaari yoon. Ma ne ko xam nga muy kaf ak moom, xam nga mu ne bul dem de, xaar ma. Ma ne ko maa ngi ñëw, fii laa dem. Xam nga maanaam li muy dund ak doomu aadama yi, maa ngi góor gi musul mer. Keroog maa ngi fàttaliku ba am combat bu doon bëri fii Fass, ba mu ñëwee entraînement, dama ñëw ba ci moom ne ko kii mooy Maas, doomu kii du pa boobu communicateur bu nekk HLM, pa boobu noonu kii Mansour Mbaye. Dégg li ma xool wax ja, man ko kii mooy Maas, doomu Alaaji Mansour Mbaye. Mun a déggal Maas rek, bàyyam ba may Maas, déggal wax ja, bàyyam ba may Maas bu tuuti la, kon moom bu màggee war na maa Maas. Déggal loolu, déggal loolu, genre kàddu yooyu doo ko dégg ci àddina. Man ko kii mooy Maas, doomu du Njaay, doomu Alaaji Mansour Mbaye. Mu ne ma bàyyam ba may Maas boobu moom juddoogul, kon moom bu màggee war na ma mën a maas ndax turu Maas bi rek. Kon kooku légende boo xamante ni Yàlla ko suñu borom tàbb ci jant fu daw si, xam nga, yokk suturay njaboot ji, yokk mën-mën bi, parce que dafa métti, dafa métti, te ñun moom rek lañu amoon. Fass moom Mbaye Gueye lañu amoon, Mbaye Gueye dem na, moom dem na, amatuñ mag. Moustapha Gueye moo fi nekk comme suñu mag jamono ñu toll nii, mais ñi fi nekkoon ci ma Fass, wax dëgg Yàlla ñuy wàññeeku. Te gars yi dañuy bàyyi xel mbëru Fass yi, dañuy bàyyi xel magu làmb, ndax magu làmb lu mu mën a wax ci làmb, magu làmb lu mu mën a wax ci làmb, xale làmb mënu ko wax. Te man xale yi yëpp ma la ñu rangale woon, ma laa leen benn place, ndax xam naa fi may jaar ak ñoom. Day mel ni paquet suukar tablette bi, chaque jour mën naa jël benn match te kenn du ci rëcc. Kon ñu ñaan waa Fass yëpp, di jaale waa Fass yëpp, di jaale président, di jaale ñëpp, di jaale Abbas Ndoye, Mali Marème Ndoye, di jaale Youssou Lakoum, di jaale Moustapha Guèye, xam naa ci kanam tuuti ko fi gis Moustapha Guèye, maa ngi koy jaale, di jaale ñëpp, di jaale doom Père Bernard Fall bi tam, loolu tamit da ci baax.
D'accord, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaale bu baax a baax, di la mosawu aussi, bokk ak yow li nga xamante ni moo di tiis.
Waaw, ñu ngi leen sant bu wér, di sant site bi nii. Ban site la?
Wassare TV People.
Wassare TV, Wassare People TV. Waaw, ñun ñëpp ay seen yu baax lañ, ñu ngi doxal ci ñu ngi doxal làmb ji, waaye nañuy bàyyi làmb ji na Fass ay mbër ngi fi, te Fass nañuy wax problème mu mbër yi. Wassare TV nañuy wax problème mu am na mbër yoo xam ne dañuy sonn. Am na benn mbër boo xam ne feebar fu mu toll nii, mbër séeréer la, kii la, ki daanoon rek, ki bëri woon rek nii def ko nii, surtout la fàtte sa waaja rek dama nekkoon ci Petit Mbao. Petit Mbao kii mbër lu feebar gravement gravement, mbër liw coor, mbër séeréer la, liw coor. Gars yi ba tey waxuñu ci moom, bëggul ko wax télé, bëggul ko wax. Liw coor maa ne ko dafa feebar, feebar boo xamante ni mënta dox, mënta day raam. Liw coor na ci séeréer bàyyi xel, ñëpp a bàyyi àdduna xel, parce que mbër yaa ngi dem par kenn kenn. Ñaar di def asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ziar waa Wassare, waa TV ñëpp maa ngi.